Sinon nii naka yaram bi ça va?
Waaw Cheikh, na ngeen def?
Waaw, alhamdulilah.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax mère.
Ana Marème?
Marème mi ngi ci biir.
Naka xale yi?
Ñëpp a ngi ci biir.
Ana Dadi?
Ñoom ñëpp a ngi ci biir.
Xaaral ma woon naa leen waaye.
Nuy def. Baa ma dem wutal la meew balaa gars yi di tëj.
Waa Dadi, gis nga feebar bii, ku ko dund rek moo ko mën a nettali. Dadi, feebar bi yal na génn ci dëkk bi. Hôpital yaa nga fees del. Ma nga fees del.
Attends, xanaa rombo lavoir bi tonton Dadi jënd?
Mooy li ñuy raxasu.
Daa dem ba Itra Place. Dem jëndi ko.
Ah.
Ngir rek kuy dugg ci kër gi nga raxasu, kuy génn tamit nga raxasu.
Ah, loolu de kontaan naa ci torop. Feebar bii de, xale bii, ay yàlla na nu um.
Te Emma.
Waaw.
Ba pare feebar bii dégg naa ñu naan si mag ñi la gën a bon.
Waaw, hôpital de mag ñi bari nañ fa torop.
Waaw, loolu lan wax de. Ah, yal na nu Yàlla jàppale de.
Waaw, mbaa yow mbaa toogoon nga ci xale yi di leen wettali?
Emma, dem ma fenn fenn.
Dadi, Marème.
Man daal si kër gi rek
Dëgg la de, demul fenn, fii la daal, fii lay toog daal di fàttali ko côtelette yi nga daan defaral.
Man si kër gi rek.
Waaw, alhamdulilah.
Waaw, kër gi rek di wéttali xale yi. Dem ma fenn.
Alhamdulilah, sàmm Rokhaya.
Adduna bi réew yépp a jaaxle.
Prince.
Allo, allo, Kaja.
Prince, sama yaay dem na.
Non, looy wax nii? Mais daa gaañu.
Lor naa sama yaay.
Non.
Ay waay, sama yaay dem na ci feebar bi ma ko wal.
Waaw, tuddal Yàlla, Yàlla moo ko dogal. Waaw, maa ngi fay ñëw léegi nii.
Allo nijaay, na ngeen def? Waaye na ngi ci jàmm. Waaw, mooy rob bi daal, comme que ni ñu koy waxee rek, que ni dañuy tere rassemblement bi, te de instant bi dañuy tere wala en même temps di jóge dëkk ak dëkk. Donc man daal li ma mën a wax mooy que na ngeen dolli ñaan rek, na ngeen dolli ñaan. Xam naa lii bu weesoo après, incha Allah nañ jéem a def le tout ñu mën a gisewaat, gën a yokk waxtaan bi. Donc moom daal laa la mënoon wax, jarul ngeen di ñëw ndax dañ koy tere.
Est-ce que ni xam ngeen
Wala wala boo man, nice. Waay, bëgg ah, naka la?
Nice, mais bàyyi maa la bëgg woo ba léegi bàyyi xoolal son bi boy, gars yi dañ ko like comme pas possible.
Waaye moom moo tax ma jaar fii nii gayen.
Oh yeah.
Waaye man sama office gayen, ñëpp moom la ñuy wax.
Ah bon?
Ñëpp moom la ñuy coow.
Mais boy, xam nga lan la?
Son bi, son bi gayen.
Xam nga ñuy def?
Yeah.
Boy, son bi dañ koy clip bàyyi.
Mais naka lañ koy clipé gayen ak ministère bi nga xamante ne mooy loolu gayen?
Waaye boy, xoolal, bàyyi mu sedd, xam nañu def.
Non, ministre bi day déconné gayen.
Nañ clip suñu clip, enregistré fu ñu war a enregistré wu, après jeex na, bàyyi wax bi, yooyu amul sens.
Ah, yow loolu nga gis.
Clip, waaw.
Ñu toog ah.
Dañ koy Waaye bàyyi xaw bi kaa ñu dem.
yaa koy financé kon. Yeah man.
Daddy Chou.
Waaw bébé.
Dama laa namm.
Mënuma tëdd te dégguma la.
Yow xam nga ni yaa ma tàmmal loolu, su guddi jotee tant que woo ma duma nelaw.
Man mii tamit li la dal moo ma dal, mënuma tëdd.
Moo tax xoola armoire yeeg lu ne tëjee naa ko wét bi bëgg dee, damaa sonn.
Bu subaa kon dinaa fa ñëw.
Waa baax na.
Eh, bonne nuit rek bébé, kon ba suba.
Waaye ndaw Samba. Waaye ko kan ngay wax bonne nuit? Damaa bëgg nga wax ma kan ngay wax bonne nuit.
Mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Gis ngeen appelu Isaac ci nijaayam, mu ngi koy yégal desewu yaayam. Ban jàngat lañ ci mën a am? Période bi du période rassemblement,